Ngi sant Yàlla bu baax ba mu nu mayee ci kattanam ak ci coobareem ba nu fekkee jotaay bu sell bi, jotaay bu mag bi, jotaay boo xam ne ñu ngi ko waxee léegi, Diwaanul Muridiin, jotaay la boo xam ne Cheikh Abdou Samad Koo xam ne dundam gépp aw yiw la, dundam gépp ngëneel la, boo ko dee fàttaliku dees na ci mën a jàng ay bind yoo xam ne dees na ko mën a yóbbaloo, mu mën ñoo jëriñ. Lu tax mu tàmbalee it ci jikko, mooy jikko ju rafet mooy diine ju mat. Defe naa benn jikko wala jenn diine mënta mat te jikko matul. Bu jikko matee rek diine mat. Ndax diine li muy li ko arkaan yi ko tënk yëpp, la muy jàngale lépp ci diine la jëm, ci jikko la jëm, jikko ju mat, jikko ju rafet ci la jëm di ci jàngale. Te ki ñuy waxtaane boroom jikko ju mat la, boroom jikko ju rafet la, boroom jikko la joo xam ne it jikko yi nekkoon ci alayhi salaatu salaam te borom bi waxoon ne mooy seen royteef, jikko yooyu rek moo nekk ci moom. Jikko ju rafet nag dañuy wax ne mooy dëgg-dëggi diine, ndax bari jaamu Yàlla mënta jariñe bu àndeek ñaaw jikko. Rafet mooy diine ju rafet. Li kenn ci saxaaba yi doon wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ci jikkoom ju rafet dana ci jot sax darajey kuy taxaw di naafila guddi, te loolu la koy maye lépp mooy taxawaay jikko ju rafet. Mooy baax it, mooy njëkk bu ñuy wax baax, baax dëgg, njëkk mooy jikko ju rafet. Loolu alayhi salaatu salaam jàngale woon. Dañ ko laajee luy albir, luy baax, dana albirru husnul xuluq. Kon baax mooy rafet jikko. Kon lépp luy njëkk rek, lépp luy ngëneel, ci loolu lay dellu. Te defe naa boo jàngatee albiru lépp a nga ci biir. Loolu nag mooy patale aw doxin. Mu mel ni it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ki gën a mat ci yéen ak gëm mooy ki leen gën a rafet jikko. Ki gën a mat ci yéen ak gëm mooy ki leen gën a rafet jikko. Kon gis nga ne diine ju mat ak gëm Yàlla gu mat mooy jikko ju rafet. Ndax bu fekkee ne ki gën a mat ak ngëm moo gën a rafet jikko, kon jikko ju rafet mooy imaan dëgg-dëgg. Te imaan mooy aqida bi nga xam ne ci la lépp taxaw. Kon ci jikko ju rafet la lépp taxaw, ci baax ci la lépp taxaw. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax kenn ci ay saxaabam, Muaaz ibnul Jabal, ne ko na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te boo defee njuumte wala nga def loo xam ne rafetul, na nga ca teg lu jekk, lu rafet, waaye na nga jëflante nit ñi ne ci jikko ju rafet. Kon day mel ni du ca gën a mën a ñàkk. Sëñ Tuubaa bi muy kañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ni mu gën a mate nit ñi bind la leen gën a rafete jikko. Bi ko suñu borom di kañit moom alayhi salaatu salaam, dana ko yow jikko ju rafet moo ne ci yow, jikko ju rafet yëpp ngi ci yow. Loolu fi ne boo ko doon xool ci yëpp, waaye dafa am fu mu ko wax ne ko ci li ngay xamee jikko ju rafet mooy tasaamux bi nekkoon ci moom, tolérance bi nga mën a am ci ndeke lewetuk nit ku baax ak yaatoom ak mën a xajoo lépp. Loolu mooy dëgg-dëgg melokaan bu baax. Ndax ak li yonent bi li ko suñu borom tagg ci alxuraan lépp, waaye won na ko ne rek li tax nit ñi wut si la, di sosi ci yow, miin sab jataay, bëgg sab garam place, duñ ca yokki, Sa rafet jikko de ko la ko may. Waaye nag bu doon da ngay mer, di dikkale, di ñëggal sa kanam, di wane xatu xol, nit ñëpp bàyyi la fa. Kon day mel ni loolu it ci ngay gis ne benn bu ci lislaam jàngale, alxuraan jàngale ko, ay jikko màndarga woo ci nekkoon ci ñoom. Loolu nag moo tax melokaan yooyu ñu di ko fàttali, di ko waxtaane. Sëriñ Tuubaa it bëgg jikko ju rafet moo tax muy ñaan suñ borom wa hab lanaa makaarimal axlaaq, nag ñu may tedd ngay jikko. Jikko ju rafet la sëñ bi jiitale, jiitoo woon ñëpp, ci la àndee woon ak ñëpp, moom la doxe woon ak ñëpp. Te defe naa buñ ci jàngatee ci borom saam, danañ xam ne ca jikko ju rafet fa mu yem fa la nekk, ca njobaxtal la, ma nga ca raaya ba. Looloo fi indi woon alayhi salaatu salaam. Sama borom daf may yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon li fi indi woon alayhi salaatu salaam lépp mooy jikko ju baax. Borom saam nag dafa jikko woon mboolem jikko yin sant, yin gërëm yëpp, yin bëgg yëpp la ko jikko woon. Ràngoo woon mboolem maqaarimul axlaaq yëpp, waaye sori woon mboolem ñaawtee fi jikko yi ak yu suufe yi ci mbir yi. Nga xam ne kon dafa nekkoon koo xam ne dafa bëgg maalil umuur, waaye way kër safa sifaha yi doyee di moom te terre à terre ci ay melo da ko wanoon ginnaaw, waaye lay jikko yu mat yu baax loolu la nekkoon. Nekkoon koo xam ne dafa nekkoon moom borom saam imaamam taqiyan warian sunniyan zahidan saqiya. Nekkoon kilifa goo xam Yàlla la, te ragal Yàlla ñaari tànk rek la am, mooy jëfe lim la digal, bàyyi lim la tere. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla ci di ko bi di sarxaa ci tënk. Mooy la la Yàlla digal nga ne ca, lam la tere it nga bàyyi ko. Te loolu day dikk ci jikko ju rafet, ndax jikko ju rafet mooy tax nga mën a jëfe li la sa borom digal, mën a bàyyi lim la tere. Waaye nekkoon ku sàmm, te sàmm gaa ñi jëm ci Yàlla ñëpp bokk na ci gànnaay yi ñuy yóbbaloo ak sàmm. Dañuy wax ne ki soobu jëm ci Yàlla faaw mu am ab mu dundaloo, bu mu yóbbaloo, faaw mu am it ab yóbbal, waaye faaw mu am gànnaay. Gànnaayu ki jëm ci Yàlla nag mooy ki soobu jëm ci boromam, gànnaay te feeñoon na ci ay jikkoom, mu nekk ku sàmm. Waaye it nekkoon koo xam ne lam daan jëf lépp da ko tegoon sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax jëf lu mu baax baax te tegewul sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, jooju jëf moom mënees na ko bañ a jàpp. Ne ki nga xam ne nit ki bëgg Yàlla mënta feeñ bu royul Yonent bi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa nee na kenn du am bëgg Yàlla te jaarewoo ko ci roy Yonent bi salaatu salaam. Inna mahabbatal ilaahi la tunaal illa bi xafil Mustafa baabi nawal. Borom saam ku daan dund sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam la, mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay melam. Nekkoon ko dëddu àdduna. Dëddu àdduna it dafa am ay màndarga, am ay melo, waaye mbub mun ko dogal rek, mbub moom borom saam làmboo woon na ko. Defe naa li gën a néew ci dëddu àdduna mooy yi ñuy jàpp woon ginnaaw yenn yi. Waaye dëddu àdduna dëgg moom mooy wóolu sa borom ci xam ne li tey baax baax ëllëg ko gën, ba doo jënd tey ëllëg. Loolu fi ne mooy tax nit sax mën a woon ginnaaw àdduna. Waaye bu fekkee ne yaa ngi xemmem tey rek, da lay gënal ëllëg ba say jëf sax da cay manqué. Waaye nekkoon ko tabe nag, te tabe moom defe naa kuy tudd borom saam, jaamu Yàlla ak tabe moom ay shaaram lañ yoo xam ne moom tey bu doon la lu ñuy toppal ni ci ab garab da ngay dikk fekk ñu wekkal ko ko. Loolu ñi di bokkam ak ñi bokkal diine jeeg ñi bokkal jamono ñëpp loolu loolu. Nekkoon koo xam ne ku dajale mboolem jikko yu mat yëpp la, yu sell yëpp. Te loolu boo demee ci waxi Cheikh Ahmadou Lamine Bara, am na ci bayit woo xam ne bayit wu jotale la, woo xam ne buñ ko saraawoon tënk ko ci rek doy na ci loola. Bam koy martial faqadnaa humaaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan lil radaili. Ñàkk nañ kilifa goo xam ne dafa dajale ngëneel yëpp, baax yëpp. Xam nga nit dana am wet gi manqué wet gi, waaye Cheikh Mamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul nee na jaamian lil fadail, baax yëpp Borom Saam da koo dajale woon. Nekkoon ku ragal Yàlla, waaye nekk ku sell nag, waaye bàyyi nag mboolem yu ñaaw yëpp, ñaawteef yi mu bàyyi ko. Te loolu feeñ na ci ñim jamonoonteel ñëpp. Xam nga dañuy wax ne bu nee diw am na xam-xam, ñu ne ñim jàngal ak fi mu jànge dana ci feeñ. Dana feeñ ci ñim jànge ak ñim jàngal. La ca des nag ijtihaad la ak ngëneelu Yàlla ci jaam. Mu seet la ko ndo soob may ko ko. Léegi-léegi bu nee diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Bu dee bokk yu baax yi ñoo ko wax, loola mooy ñi nga jamonoonteel te nekk bokki diine, nekk bokki deret, ba noppi doon nit ñu baax, nekk ay nawle ci baax ak bëgg baax. Bu ñu la seereelee rek, loola mooy li wér. Nga xam ne la ñuy wax jëmmi Yàlla rek a tax, moo tax ñu di ko wax. Te loolu feeñ na ci mu nekkoon koo xam ne kon ab ramz la ci diine ak ci sàmm ak ci tedd ngay jikko. Te mel na ni am na ko wax loolu ne jëmmi borom Saam ci boppam mooy diine, mooy sàmm. Xam nga dañuy wax ne diw daa màndargawoo diine, waaye daa màndargawoo sàmm. Waaye am na ci koo xam ne ba mu koy martial dane: "Allahu akbar, xaaba diin wal waraa." Maanaam jëmmi diine moo faddu, jëmmi sàmm moo faddu. Xam nga mbir da nga ko donn, da nga ko doon, da nga ko dundal. Mbir da nga ko donn, doo ko doon, doo ko dundal. Mbir da nga ko donn, doon ko, doo ko dundal. Bari na lu yàqu foo xam ne ku ko yàq da ko doon te doonu ko. Donn ko nag, doon ko da ko gën. Boo ko doonee rek dundal ko. Loolu nag borom Saam diine ji da koo donn, dund ko, dundal ko. Moo tax bi mu fàddoo, mën nañ ne rek ka doon dund diine dem na, waaye dañ ne déedéet, diine moo dem. Diine ci boppam, maanaam jëmmi diine ju dox moo fàddu. La naar yi waxoon Sëñ Tuubaa waa Madina bañ koy martial ne jëmmi ragal Yàlla ci boppam moo ak xam-xam moo génn àdduna. Maanaam du jëmmi Ahmadu Bamba génn àdduna, waaye ragal Yàlla ci boppam ak xam-xam moo génn àdduna. Maanaam moom it kii léeg la daa wane ne dana jëmmi sàmm ci boppam ak diine moo génn àdduna, moo ne woon ginnaaw tey. Du jëmmi borom Saam sax siya bi, waaye jëmmi diine ci boppam moo fàddu. Kon ab rukkunu bu mag moo màbb boo xam ne loolay représenté. Mu ne kon tax na nit ñëpp ne ci njàqare rek tiitaange nag, ndax loolu ñu ñàkk ak diine wal wara. Kon gis nga ne nit ku sàmm la woon, nit ku rafetoon jikko la moom borom Saam. Jikkoom ju rafet it feeñ na ci muamale bi mu doon jëflanteeg ñi mu doon jëflanteeg ñëpp. Ndax ku ne xam ne ne diine ñaari tànk la am, al ibada, al muamala. Nit dana mën a julli lool ba naw ko ca, mën a woor lool bañ naw ko ca, mën a natt asaka bañ naw ko ca, waaye genn wet la am, manqué na ko ca. Diine, ibada, muamala koy gunge, mooy jëflante bu rafet. Fexe ba sa jëflanteeg say bokk, sa jëflanteeg sa bokki diine, lépp mën a mat, te loolu matoon na ci borom Saam. Nekkoon na koo xam ne it bokk na ci jikko yi gën a jafe, te benn borom xam-xam waxoon ne kum daje ci yow, doon ko ne sax doonoo woon ku ñuy naw ci xam-xam, baa ñu naw la ci jaamu Yàlla sax, dana la yëkkati. Imaamu Junayd di ma ko waxoon, dana ñeenti jikkoo ngi nii, kum daje fi yow, boo jàngutoon sax jikko yooyu dana la yëkkati ba nga bokk ca gaañu baax. Arbaun turfalu abd walaw xalla ilmuhu wa amalu, al xilmu wa saqa wa tawaadu wa xusnul xuluq. Mooy lewet ak torlu, simplicité bi, wàcce sa bopp, ak tabe ak rafet jikko. Te defe naa ñeent yi, benn bu ci nekk jikkoy borom Saam la. Ndax lewet a tax mu maneek ña ko féete ak suuf yépp, maneek ña mu jur, maneek ña mu jamonoonteel, te boon boroomi xam-xam ak i jàmboor. Waaye suufee nag, wàcce sa bopp, tawaadu, simplicité bi newoon ci moom, te dañuy wax ne woyof moom mooy dëgg-dëgg yëf ya. Te feeñ na ci ni mu jëflanteeg digganteem ak sëñ bi, feeñ na ci ni mu defit ci jamono ni mu mel. Ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa ku ko am, boo amutoon ak lewet wala ak woyefal sa bopp, dana naqaree jëflante. Defe naa ak teg boo ko amoon ci Sëñ Tuubaa, wala léegi-léeg nit am daggitu mbubb rek ne la daggitu mbubb mi de barkeelu bàyyi ko Sëñ Tuubaa la, waaye dana ko fonk won la ca lam ca am, ba nga xam ne jot ko rek def ko ci kees tëj ko. Kon ki am sëñ bi nga xam ne yaa ngi moom yéene lépp, bu xëccoo woon, defe naa dana am lu feeñ. Ndax fi ne Sëñ Tuubaa moom lu ca waay mën a am, muy taalibe, baa ngay mbokk, baa ngay xarit, baa ngay lépp, boo ca amee yooyu ba noppi, moom da ko cay am ba noppi amaat leneen loolu amut, loo ca amut, mooy am bokk ak sëñ bi lépp nag.
Loolu nag moom mooy dëgg-dëgg nag fadlu taxsiis, lu Yàlla jagle nit la. Ndax defe naa bu doon ay élection koy def wala ay lijjanti, dana am ñeneen ñu làmboo loolu. Waaye loolu ngëneelu Yàlla, te ku ko soob la koy jox, mu jox ko borom saam. Loola it tabe ba tabe jeex, tabe ca daraja moo gën a rëy. Te borom saam jikkoom ju rafet wane na ko loolu. Damay wax ne am na acte yoo xam ne ci moom rek nga ko déggee te jafe naa gisaat. Rafet jikko mi ngi tàmbalee ci nga bokk ak nit ñaari waajur, féete ko ak mag ci ayat, ba noppi jàngal nga ko. Mu xëy ne ndigal ñëw ci moom lu bàyyi ko ci boroomam, mu ne ku ma mag ak koo xam ne maa la mag ak ku ma jur ak koo mën a doon, Yàlla jox na ma ndigalu ku bëgg a mucc ñëwal ci man. Te loolu bi nga ko waxee, maanaam bu doon ne dañuy teg dara ci taabal ji, indeegoo loolu sayir lu nit mën a gis, mën caa jàpp. Waaye da nga ne ko namm li ma namm rek ñëwoon dem, jaayante moo fi des. Loolu borom saam dafa nungu loolu ci sëñ bi, nungu jaayante ga, te teel koo xam nag jëkk jaayante gi di ñëw. Xam nga dafa am loo xam ne damay wax ne sëñ Tuubaa nee na Yàlla képp ku am kashfu, maanaam Yàlla wuññi la kiiraay yi ba noppi may la texe, xam nga ne man damaa xotti baax. Moo tax damay wax ne kilifa, ku jàppe boppam kilifa, waxoon naa ko ci barki dem ci benn jotaay, ku jàppe sa bopp kilifa baa sa njaboot jàppe la kilifa ba nga dingat sëñ bi, mën ngaa doon kilifa jëm waaye doo kilifa Yàlla. Waaw, kilifa Yàlla du dingat sëñ bi, ndax day am kashfu bi day ñëw ci moom, mooy mbir yi da koy leer. Baana li ahlil kashfi wa saada anna nabiyya qaada li xarqa aada. Kon ñi Yàlla dindil kiiraay yi ba mu leer xam nañ. Sëñ borom saam nag daa teel a xam kiiraay yi wuññigu ko borom wuññil. Moo tax ca daara jaag ba mu ko waree taxaw ci yenn yi ak di ko bàyyi xel ci lu baree bari. Looloo tax mu nungul sëriñ bi lool. Loolu lu jafe la, defe naa xaj na mën naa am nit ñi war maalante ci diw sama doomi sëriñ la wala nangam, waaye jaayanteeg sa rakk jox ko sa bopp. Ba léegi ñuy baax a ngi baax, waaye nag def ko yombul, def ko fi ne yombul. Te moom dafa jaayanteeg sëriñ bi ala sam wa temps nag, du jaayanteeg rek goo xam day nekk par parloo. Par parloo mooy sama rakk nga, indi nga fi loolu Yàlla, njariñ la lu yëm ñëpp, naa ci ànd ak yow ngir sama intérêt. Déedéet, da koo def ngir jëmm Yàlla. Waaw, da ko def ngir jëmm Yàlla képp nag. Waaw, ngir jëmm Yàlla, ñëw jaayanteeg moom ngir jëmm Yàlla. Te ñu mel noonu, loolu dafa jafe. Kon loolu jikko ju rafet la. Kon tabe ba tabe jeex, tabe ca daraja moo ci gën a jafe, te moom tabe woon na ci darajaam ba tax mu mën a jafe noonu. Taxal na gis nga it miidaan bi ni mu ci yaatale woon ñëpp mooy sëriñ bi. Li xamee ne teel naa xam sëñ bi it, te teel a xam mbiram, mooy waxoon na ne sëñ bi wootewut ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, waaye da koo am door a woote. Gis nga wax jooju lu mat di nafaral nit ñi la, day dolli yàqiin ak wóolu ak yaakaar sëñ Tuubaa. Waxi borom saam jooju day tax lu àdduna yëngu-yëngu, lu àdduna jaxasoo jaxasoo, nga xam ne ñi ñëw ñëpp dañoo sukk si ndab li, waaye borom ndab li moom teg na ko ba noppi. Kon da nga ci gëm ne ku jax sa loxoon yaa suur, du te ndab li fi ne. Moo tax borom saam loolu la teeloon a jàngale ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, waaye da koo am door a woote. Kon lim deele am na fi, te ku ñëw topp ci lim jaar jox ko sa bopp te dëggal, mu eggal la ci boroomam. Loolu sëñ Ahmadou, sëñ Mansour Diaw di wax ne yuulil muriduuna maa yabxuuna min karamin wa maa yuriduunahu min an'amillah. Li murid yi bëgg di ko sàkku ci Yàlla seen borom lépp ci ay xéewal, mu ne sëñ Tuubaa am na ko. Mu ne ndax xéewali Yàlla yi magasin ba mu nekk, nee na giñ naa ci Yàlla caabi jaa ngi ci loxoy sëñ Tuubaa. Id anhum la turoon makaarima miftaahuha bi yamini fa wallaahi. Nee na giñ naa ci Yàlla fa Yàlla denc xéewale mi, caabi jaa nga ci loxob sëñ Tuubaa. Moo tax kon bu borom saam ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a, xam nga léegi la nga ne ñëw leen daje dajale lu waaye am ñu door a taal añ. Déedéet, kii ne leen kaay leen raxas sukk. Loolu la ñu borom saam jàngal ci sëñ Tuubaa. Kon daa dégg sëñ bi ci wow melo. Ba ca topp it mooy, te muy ñeenteelu melo, mooy kon jikko ju rafet. Mu nekk koo xam ne it jafe naa jot ci digganteem ak boroomam. Te bokk na ci jikko ju rafet mooy wéetal Yàlla di ko jaamu. Bu ñu ñëwaatee ci waxi sëñ Baara ba tey, wax na ne yabitu yusalli suma yusbihu saa'ima wa ma juuduhu ila ka amtaari waabin. Koo xam ne bu guddi kukkee Day taxaw di naafila 100 rakka moom defe naa miin nañ ko ci dégg borom saam di ko naafila. Boo xëyee bëccëg yi di woor, waaye tab ga nag moo raw waame. Taw buy sottiku, wax seen buy sottiku, lu muy bari bari ndox, tabuk borom saama ko raw. Waaye nag guddi ga ma ngay taxaw di naafila. Kon boo ko doon xool ci alxuraan mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nga xam ne kon day teet teet seeni lal ci wéetal yàlla. Ba noppi bokk na ci tedd ngay jikkoom mooy bu dajalee nit ñi bañ daje ci xadara it kenn du dem ci neen. Maanaam li Sëñ Tuubaa daan wax ne li mat a def, li mat a def, li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu yàlla, li mat a def mooy po, li ëpp a def nag mooy mooy yàlla. Sëñ bi nag borom saam nag saa dajale nit ñi bañ xéewlu, ndax defe naa la buso gi buñ xadraa bu gaa yi xéewloo ba noppi débat la ñuy ubbi, loo xam ci lii ak loo xam ci kii ak lu kii def ak borom saam nag buñ xéewloo ba jàpp ba regg nag dal joxe askar yi nag, ña war a naafile, ña war a jàng alxuraan, ña war a zikkar, ñëpp na ca. Nga xam ne liñ julle lim lewe dañ koy nga xam ne ab jataayam amul neen. Loola rafet jikko la, nga xam ne ab jataayam kenn du fa tudd ab jàmboor, kenn du fa wax lu ñaaw. Kon jikkoom yooyu moo ko may mu féetewoo wéetal yàlla, waaye mën a jariñ nit ñi. Jaamu yàlla kese baax na lool nag, waaye am njariñ baax na, am njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbindee fi njabootu yàlla, ki ci gënal yàlla mooy ki leen gën a mën a jariñ. Te néew na nag saa yoo dégg ñu ne diw faat na ci koñ mu nit ñi yuuxoo, yuuxuun ku mën a julli de ak mën a naafila ak neex baat, ku am njariñ ca nit ña moo tax ñuy yuux. Woy fu nu jëm moom ku am njariñ dong lañ koy wax. Waaw, woy sama fu ñu jëm ku am njariñ dong. Waaw, moom de. Waaye bu dee da ngaa mënoon a jaamu yàlla te moo njariñ, ah moom de yàlla na ko yàlla fay jëfam, jàmbaar la woon de, ku mënoon a jaamu yàlla. Bu ko defee ñenn ne mënoon naa jaamu yàlla waaye amul njariñ ci kenn. Waaw, loolu day tegtale rek ne borom saam da maanaam matuk jikko mooy gii wet matul. Te fi ne néew na nit boole jaamu yàlla ba noppi amaat njariñ ci yeneen yi, néew na. Néew na nit it doon ab jëf ci yenn yi ba noppi mën a matalu jaamu yàlla, ndax léegi-léegi dana doy loolee ba néewal lii. Borom saam nag daa boole yëpp, nga xam ne li ñuy wax ne dafa équilibré ci mbir yi. Li Sëñ Tuubaa naan yëf yi bul ko ëppal, bul ko yësal, balaa tafrit wala ifraat, moom noonu la def. Nga xam ne kon ki sëñ bi bëgg mu mel noonu ci doxin woowu ca lay nekk, mooy di wéetal boromam ci guddeem ak doxin yëpp ak sedd ngay melokaan. Mu ne bokk na ci it wasaada jamian bi xilmin wa awat wa it'aam miskin wa irshaadu talibin. Bokk na ci jikko yi suñu borom jagleeloon mooy te li ma waxoon léegi mooy moo gën a sangu na ñëpp ci ak lewet. Lewet gii ma tuddoon léegi, gis nga bi ñu koy tagg ci jikko andi nañ ko ci moom. Koo xam ne neexoon naa dëkkal ndax jikkoom ju rafet. Dañuy wax ne Mesere gii bi mu ko sancee lam daale woon mooy ku ñëw at mi boo sancee moo lay yor, moo lay defaral, jox la kër ba noppi yoral la dund. Xam nga loolu yombut. Bu fi ne bu na seere yenn yi fi ne bari nañu tuxu delluwaat di te dépassé tax. Ah, borom saam nag day fexe ba bu la dalalee ci kër gi ba noppi nag xam nga ne jamono jafe na ci yow mu yoral dund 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 at. Loolu borom kër boo ko def jox koy tool ba jox ko kër dana góorgóorlu ci bopp. Kon mooy ni mu xajoo woon ni mu doon dëkk, nga xam ne foofu jàngale na fa njàngaleenu dëkkandoo ni nga ko war a joxe ak xam mel. Te gis ngeen ne nit da nga dëkk moom tiwoo dong bi sotti ko ci wet bi du ko defar. Maanaam li tax jikko yi ñu koy waxtaane mooy loolu, mooy boo ci tudd rek dafa am leneen lu ci am lu bokkut ak loolu. Mu ne mooy koo xam ne it wa itaam miskiinin da daan joxe aw ñam, waaye irshaadu taalibin nag di gindi taalibe yi nag di leen jubbanti, di leen teg ci aw yoon. Ndax loolu dafa bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ci fexe ba defar nit ñi, fexe ba tasaare wooteem bi. Moo tax mu ne kan mooy taxawooti jirim yi ak way ñàkk yi, ndax ak way tumuranke yi ku leen di dimbaleeti, ndax kan ñàkk moo tax. Doon koo xam ne ci jikko dañuy wax ne ku mas a bëgg dara rek demal seeti ko. Borom saam yaa man yaruumu xidan yaduumu xaabal karimu xayra jawaat, xayra jawaat la. Kon lu nekk rek damay wax ne la ca gën a mat ci jikko melokaan woowu lay am moom borom saam. Doonoon koo xam ne it doy na rek Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Xaadimu Rasul, waxoon naa léegi Cheikh Amadou Lamine Bara, waaye dana xaysul aramil wa duafa jamia fi usrin aw yusri wacil razaq. Waame way jirim yi, way ñàkk yi, way néew doole yi, mboole seen ni ab taw di def bu sotti ko, ki yor aw jiwoom dem jiwi yaakaar gàncax, naatu xol gay na ci moom Mu ne kon taw waame way ñàkk yeeg way néew doole yi mooy borom saam. Ci jamonoy jafe nag ak jamonoy yomb, maanaam du jamono neex na rek wala jamono neexut, waxtu ne la koy def. Waaye li wëcc razaax nag, nga xam ne jëmmi Yàlla rek kay tax mu di ko def, nga xam ne lépp lu muy def jëmmi borom subhaanahu wa taala moo koy def. Doonoon koo xam ne it ñëpp nawoon nañ ko ci wéetal Yàlla ci aw taxawaayu kawe. Defe naa la sëñ mu dem waxoon ne ñemeeg njaboot ak jaamu Yàlla kenn melu ci ni borom saam. Borom saam moomu sëñ mu dem waxoon na ne sëñ Tuubaa la kenn xamul ne su koy def, waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Fi ne sëñ Tuubaa boo ci bëggee gën a yéemu dëgg rek, indi borom saam teg ko ci pénc mi. Bii borom xam-xam, bii borom cërub Yàlla, bii nit ku baax, bii borom cër bu rëy, comme nungul li nga am duy caaxaat. Fi ne doy noo tontu ci ñëpp, bokk ak moom lépp nag. Bu doon ku jógee ci àll bi naan da caa xamul dara, wala dañoo ànd complot, wala kii daa gindikuwut, waaye borom saam te it waxal na ko boppam, nga ne la ngi ci loxoom Yàlla, ku ko soob la koy jox. Nee na ci sëñ Tuubaa mi laa ko gëmee ndax yaa suma. Kon kuy taxawee yooyu rakkaa dina file di jaamu sa borom, am nga cër bu rëy bu mel noonu. Loolu tax mu wax ne zaaka ibnu Balla habibullah abiduhu muhyi layaali bi awraadi sunniyati. Koo xam ne bu guddee ba nit ñi tëdd nelaw, yaa ngi wéetal Yàlla sa borom di ko jaamu. Moo doon koo xam ne it noonu la mel ci wéetal Yàlla. Cheikh Ahmad Lamine di ñëwaat ne wax ko tajarrada li taati bi dahri kullihi alallaahi man aaqaw min shawaghili. Koo xam ne dafa beru ci topp Yàlla, nga xam ne yitte àdduna tëkku ko ba tax la muy def du ko mënu koo def. Te la yonent bi waxoon ba muy taxaw guddi di naafile, Sayyidina Aïcha ne ko waaw, taxawaay bi Yàlla jéggal na la jëkk ak lu mucc, la mu ko wax mooy ndax du ma nekk jaam bu Yàlla jéggal. Waaye moom it taxawaayu guddeem boobee di ca wéetal Yàlla, damay sant Yàlla, moom nee na ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla borom, afalaa akunu abdan shakura. Loolu it dafa dal borom saam ci li muy def ci sëriñ bi. Bokk ci loola it la sëñ Mayacine Oumy Dieng waxoon. Sëñ Mayacine Oumy Dieng ku yéeme la woon. Sëñ Mayacine ku beroon sëñ bi la it. Sëñ Mayacine Oumy Dieng daana naafila moom 100 rakk. Moom sëñ Mayacine Oumy Dieng ku jàmbaare la woon. Bokk na ci ay waxam xasida gu muy tàgg sëñ Tuubaa, ca biir day wax, day dem bay waxtaan sëñ Tuubaa, maanaam bànneexi àdduna yëpp buñ ko dajaloon, jigéen ñi xaalis bi yëpp buñ ko dajaloon jox ma, ma seen sa catu mbubb baa ma dégg sa kàddoo ma ko daqal, gis lu bokk ci yow rek moo ma gënal loolu lépp, maanaam awma lu ma bànneexoo, loolu ma gënal. La ru'yatu cheikhi fi dunya aw kalimati ashha min al ghiidi bala indi wa amwali. Defe naa sëñ Mayasin moomu moo maam Thierno ak sëñ Dame Fati Touré, kenn ku ci nekk andi na ci ay bayit. Waaye moom it gis nga ba muy wax ci jikkoom rek, di wax ci ak jaamu yàllam, man da boo xaw fa rabbil xaaliqin samat muhyi li tabibul jahli wa saqam. Nee na lan mooy jikkoom? Mooy ragal Yàlla. Lan mooy jikkoom? Taxaw guddi yi. Docteur bi dàq réer ak texee di ak ràgg mooy borom saam. Nga xam ne léegi yëmatul sax ci, waaye léegi dafa nekk nag tabib bi, daa mujj nag di ko faj ak réer ñim jàngal ak fi mu jaar dana bu jikko ju rafet la, lépp jëflante bu mat la. Loolu borom Daaru Muxti doon wax, te defe naa borom daaru lim bind bariwul. Bu dee ci sëñ bi yaakaaruma ne bind na ci jëme ci, waaye la jëmoon ca fettoog bayit yooyu mu doon def ca koso, nga xam ne loolu doon ca def bayiti ubudiyya ak li mu waxoon sëñ Mor Birama Jaxate, yaakaar naa bu ci fekkee dana am lu ci dolli ko, xam naa li mu wax ci borom saam lay doon. Te nee na borom saam moom ab sang la boo xam ne sangu na nit ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi. Waaye li ngay xamee yéeme gi mooy borom daaru caa giñ ne bu fekkoon ne daal ci gàttal jamono sant nañ Yàlla ci bokk gi ñu bokk ak borom saam, borom saam jamono, maanaam dëppale gi nu Yàlla dëppale ñu bokk jamono, sant nañ ci Yàlla. Ndax bu loolu amutoon day mel ni ci alkande rek la ñuy nekk. Kon sant nañ Yàlla ci bokk gi jamono. Kon ñi mu bokkal sëriñ bi ñëpp doy na. Bokk na ci li ma koy tëje mooy ñii ñëpp ku mën a wax li sëñ Tuubaa wax a gën a wér. Sëñ Tuubaa nee na borom saam ak sëñ Mbàkke Ibra ameelun ab jaam bor, ameelun Yàlla àq, ameelun benn jaam àq, ameelun Yàlla benn borom jaamu Yàlla. Kon mooy tooñuñu mbindéef yi, tooñuñu Yàlla. Defe naa ku seere rek sëñ bee gën a mat seere, te ñaar yi doy na, mooy mbindeef yi borom saam ameelu ci kenn àq, Yàlla mi boromam ameelu ko benn àq, mooy la ko war def na ko ci digganteem ak boromam, la ko war def na ko ci digganteem ak mbindeef yi. Kon loolu doy na defe naa ci Seere yëpp benn baatu Sëñ Tuubaa moo gën a rëy, benn baatu Sëñ Tuubaa moo gën a mat. Te borom saam loolu kon ay jagleem la. Te Sëñ Tuubaa la dal yonent bi ko dal, wa maa yantiqu anil hawa. Sëñ Tuubaa du waxee bànneex, du waxee bakkanam. Koo xam ne lim seeree ci moom misaal yi ci mëttalu dana feeñ ci bu ñu demee ci biir digganteem ak Cheikhul Khadim. Kon xam naa ñu bàyyi yeneen kilifa yi wéyal ci incha Allah.